U Koungheul bi ak commissaire u Kaffrine. Naa leen expliquer lu tax ñu wàcce leen. Et c'est très normal nag, c'est très normal, parce que moom laa leen di wax, fiche renseignements généraux yi, comme lu ñu wax, à 24 heures avant Ousmane Sonko di ñëw, la bande à Fanta Sall. Mooy Fanta Sall nag, mooy borom tuun gu rëy gi rek tem newoon Assemblée nationale di batar batari, mooy gelu gaay yi te taat yi bëri taab, taat yëpp taab la, taatam yi ni muy rëy yëpp ay taat bu feebar la. Voilà. Fanta Sall nag moom bandi la, ab caga bordel la, ñëpp xam nañ ko Koungheul, mooy borom tuun gu rëy googu rek doon taxawaal Assemblée nationale. Waaw, gelu gaay yi. Donc Fanta Sall moom Koungheul la dëkk. Fanta Sall léegi, Amadou Ba dafa waroon ñëw Koungheul, mais Amadou Ba bu mu déggee ni Sonko mi ngi ñëw Koungheul, dafa daw. Donc Amadou Ba 3h30 la fa ñëw, 3 heures du matin, fekk fa picc, fekk ko fa picc, fekk ko fa moom Amadou Ba. Moo tax duñ leen woon mukk Koungheul ba. Fanta Sall du la woon Koungheul, du la woon Amadou Ba cortège am, du la woon dara. Bu mu fa ñëwee 3h30 du matin, fekk ñëpp dem nañ seen yoon. Gars yi, Sonko dajj na leen, Sonko ñëw na tambour battant, dajji leen, gars yi ñibbi dem tëddi nalaw, faalewuñu Amadou Ba, Amadou Julde Bayal Ba. Donc Fanta Sall ci boppam dafa 24 heures avant, renseignement généraux dañoo dégg ni Fanta Sall mi ngi planifié, moom ak booy Jakarta maan yi nga xam ne moo leen mayoon ay moto. Bu leen fàtte ni moto Jakarta yi, ñoom ñoo ko doon may nervi yi. Donc Fanta Sall jëloon na 10 moto Jakarta may ko yenn booy Koungheul yi jamonoy élection présidentielle yi pour corrompre leen, ñu jàppale Amadou Ba. Mais malheureusement Amadou Ba dañ ko dóor ba paan ci kawam. Donc jamono ji nga xam ne élection présidentielle yi jot na, Fanta Sall dafa jëndoon 10 moto Jakarta, 10 moto Jakarta may ko quelques jeunes pour ñu votel Amadou Ba. Foofu noonu dañ ko faa duma, moom Amadou Ba dañ ko fa duma ba toog ci kawam. Donc nga xam ni kon am na benn nu mu relation bu mu séq ak yenn dawalkatu moto Jakarta yi. Donc à 24 heures mu commencé planifier benn attaque contre Sonko et son cortège. Renseignements généraux yi, bu ñu yëgee loolu, ñu def rapport jox ko commissaire yi, ñu jox ko commissaire Koungheul, ñu jox ko commissaire u Fatick, commissaire u Kaffrine. Donc ñoom yëgoon nañ ni Fanta Sall ak ay nitam ñi ngi waajal attaque pour def ko cortège u Ousmane Sonko, pour dal ci kaw cortège Ousmane Sonko. Donc ci Amadou Ba bi nga xam ne dafa waroon ñëw, mu reporté, bugg fa jaar 3 heures du matin. Donc Fanta Sall soxlawuloon muy dajale ay nit. Donc de ce fait Fanta Sall dafa dajale ay nitam ci yoonu Dakar bi, yoonu Dakar ak yoonu Tamba bi, mooy route nationale bi, fi nga xam ne ñoom dañ faa am seen bureau, fi nga xam ne ñoom foofu mooy seen siège bi, seen siège u opposition bi, APR beeg Benno Bokk Yaakaar bi. Donc renseignement yi, bu ñu joxee information commissaire yi, commissaire yi normalement mënoon nañ dissuader loolu, mënoon nañ préparer loolu, xam ni Fanta Sall mi ngi waajal ay pour attaquer cortège Ousmane Sonko bi. Léegi Ousmane Sonko, bu mu demee def ko kii bi, bu mu demee def meeting am bi ci terrain bi, vraiment meeting bu dajale des centaines de milliers de personnes, waa Koungheul yëpp convergé, mu tenir def fa meeting bu doy waar, discours bu am solo, wax ak ñoom. Bu mu paree, entre temps ñoom Fanta Sall dem nañ ba dajale seeni nit yooyu noonu, wut ay xeer, xeer yu bari sax, wut ay xeer ak moto di xaar Sonko romb retourner pour mën a dem Kaolack. Donc Sonko bu mu retourner, bu mu génnee ci terrain bi, ci biir dëkk bi, génn jëlaat route nationale bi pour dellu ko côté Kaolack noonu, ci bu mu rombee ci buntu fi nga xam ne mooy siège u APR, Benno Bokk Yaakaar, foofu la ko xale yi Fanta Sall yi ak seeni moto commencé di dóor ay xeer. Donc ñoom Sonko lañ doon viser, parce que dañoo bàyyi cortège bi dem benn ba, xam nga Sonko ci digg bi la nekk, ñu nekk ci kanam dañoo jàll ba Sonko yegg si rek, foofu lañ commencé déclencher xeer yi. Foofu la gàkku daanoo ba damm, mais foofu lañ commencé di déclencher xeer yi. Ñoom Sonko lañ doon viser, Sonko direct, Sonko. Et Sonko, c'est un premier ministre. Quoi qu'on puisse dire, Sonko premier ministre la, il doit être protégé. Ay commissaire mun ñu am information 24 heures avant comme quoi que Fanta Sall ak ay nitam dañuy waajal di planifier ay attaques.
Meurtrière contre le premier ministre du Sénégal. Ba pare ñu toog bàyyi noonu ba le lendemain. Démb lañ commencé di woo Fanta Sall. Bu ñu yëgee ni affaire ba caaf xam na, commissaire bi woo Fanta Sall pour interroger ko ci attaques yi, woo booy yi, yenn booy yi ñu mun ne ñaari deux booy yoo xam ne ñooy instigateurs yi, ñoom ñoo doon commandé yeneen booy yi. Mu woo leen naan da leen di enquête. Mais bàyyi ba jaan dem nga topp ci watet ba di daw. Docteur après la mort, ñu renseignements généraux yi renseigné nañ la ni ñii ñi ngi waajal ay attaques meurtrières contre Ousmane Sonko et sa bande ou bien et ses éléments. Nga toog du xoole ba ñu attaqué ba dóor. Malheureusement pour eux, parce que booy Pastef patriotes yi nekk Koungheul ñoo def réplique bu saf-saf. Moo tax gaañu gaañu yëpp ci ñoom la, à part Gàkku bi nga xam ne dafa daanu gaañu. Ñen gaañu yëpp ñu ci dammalek, ñu ci gaañu yëpp ci ñoom la. Parce que sa waay dama ne nee naa la Pastef patriote xajul ci nit, xajul ci doomu aadama. Dañoo jàkkaar lool guerre la ñu jógee, dañoo jàkkaarloo 45 milliards armement, dañoo jàkkaarloo nit boo xam ne dafa demaat jëlaat gendarmerie, ay booy ay années yoo xam ne ñoom nekkatuñu woon gendarme, mu indiwaat leen, recruter leen. Pastef dañoo jàkkaarloog ay police bu ñu recruter waat. Pastef dañoo jàkkaarloog gendarmerie bu ñu recruter waat. Pastef dañoo jàkkaarloog armée bu ñu recruter waat. Pastef dañoo jàkkaarloog 45 milliards armement, te dañoo xeex a xeex a xeex a xeex a xeex xeex ba jël pouvoir bi. Donc doomu aadama yooyu xajuñu ci nit. Force boobu noonu, force boobu xajul ci doomu aadama. Bu ñu booloo, amul lu leen mën a téye. Bu ñu bëggoon moxañe Sénégal, def ko léegi-léegi dóom, tey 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 ñu def ko dóom. Bu ñu jógoon ne Sénégal tey lañ koy defar ba mu dàq ci monde bi, tey lañ koy defar ba mu dàq ci monde bi. Moo tax chaque jour dañuy ñaan ñoom ñu am yéene gu rafet rek ci réew mi. Mais bés bu ñu jógoon tey nii amoon benn yéene bu négatif ci réew mi, réew mi day moxoñoo. Mais heureusement que c'est des patriotes. Amour patriotique bi, fibre patriotique bi moom moo nekk ci ñoom. Donc Fanta Sall moomu moom moo attaqué. Gis naa ko démb, démb ba tey ma ngi may jéem a song ci ay message. Démb ba léegi ma ngi may jéem a song ci ay message. Ma gis naa ko, mais man intéressé wu ma, Fanta Sall intéressé wu ma. J'ai vu ses messages, j'ai vu ses insultes, j'ai vu, maa ngi gis, tu vois, mais amul sa argument. Waaye yow bàyyil fenn, yow nangam nangam, mais ba léegi amul benn argument, mënul expliquer dara. Parce que man moom, man comme nu ma leen ko waxee rek, bu ma waxee dara lu may dindi du yomb, parce que man damay dem jëli ci fiche renseignement généraux yi, ñëw liiral la. Je suis bien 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 informé. Ba pare am naa am maanaam liggéey naa fi loo xam ne am naa ay base ci biir fu ma fu information ne ma bëgg fa xam la ma fa war a xam, dama ko fay xam. Bu ma duggee xam la ma fa war a xam ak lu ma intéressé, parce que am naa ay link, maanaam am naa link, yàgg naa ci information ba dama am ay link yu dëgër këcc. Démb lañ xeex ba des renseignements généraux ñoo ma étalé xeex bi yëpp, ne ma nii la demee, nii la demee, nii la demee, nii la demee. Ma ñëw wax la ni mu demee. Te noonu lañ ma expliqué woon ne man leen, mais xanaa commissaire bi yëgu ko woon, parce que quelques éléments GIGN infiltrés yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sonko, ñoom ñoo mujjee génn dóor lacrymogène yeeg yooyu. Bu ma leen laajee ne est-ce que commissaire yi yëgoon nañ ko, nee nañ ma avisé woon nañ commissaire. Loolu moo tax ñu wàcce leen nii. Ah, avisé woon nañ commissaire bu Kaffrine, avisé woon nañ commissaire bu Koungheul. Donc dañoo nalaw mandé seen carrière, taxawaalu seetaan gars yi. Bu ñu fa rayoon Ousmane Sonko, kon tey ji kenn xamul nañu. Mais ya gis nga lu Yàlla di def, heureusement. Mais la ñu def faute grave la, faute grave, parce que ay renseignements généraux duñu indi, duñ dem xool gëstu, ñëw indi jox la ay fiche, nga gis ne danger am na, ñii ñi ngi waajal benn attaque, ñi ngi planifier benn attaque contre le cortège de Ousmane Sonko, nga toog di ko seetaan ba ñu dal ci kawam. Ba heureusement sax réplique bi moo saf ci ñoom, ngay doog a ñëw naan da ngay woo ay da ngay enquête rek yu kenn xamul. Donc ñooñu faute grave la ñu def, kenn mënu leen défendre, faute grave la ñu def. Mais comme du ñu démissionné, dañ leen di dàq, parce que États-Unis, Donald Trump, bu gars yi seetaanee gars yi tiire fetal ba, commissaire central bi, national bi moo démissionné. Ñooñu nag ay direct gor lañ yor. Sénégalais moom tant que toroxaloo ko du fi jóge. Moom tant que toroxaloo ko, moom gàcceem rek gàcce, tant que toroxaloo ko du fi jóge. Mais Donald Trump, bu ñu koy tiire fetal boobu noonu mu forale nopp bi, ki nga xam ne moo jiite police nationale bi bu New Yorkaise bi, moom moo démissionné, démissionné carrément di jooy. Ñëpp gis ngeen vidéo boobu noonu.
Mais bu dee bu sénégalais bi day def lu ko neex, di toog di xaar ñu dàq ko. Buñ ko dàqee mu dem victimiser wu, di jooy, dem ci journaux yi, ñu naan non, nañ ko bàyyi, non, da nii def nañ naa, parce que noonu la ñuy doxee ci sensibilité wu sénégalais yi. Mais lii faute grave la, parce que mënoo doon commissaire, ay renseignements généraux jël ay information jox la ci planification d'une attaque meurtrière bu ñuy waajal le premier ministre, nga toog di seetaan ba attaque boobu am. Il a fallu réplique sanglante bi nga xam ni patriotes yi nekk Koungheul def nañ ko pour ñële mën a reculer, daw dugg ci benn impasse, parce que seen siège, seen buntu siège lañu attaqué Ousmane Sonko. Mais booy yi bu ñu répliqué, taxawuñ seen siège, dañoo sànni seen moto yi, sept moto ak ñaari oto yu ñuy kayaase. Dañoo daw sànni seen moto yi parce que booy dañ leen di dóor ay xeer, ñu daw dugg ci benn impasse, booy topp leen tuuti ñu rey leen. Buñ leen reyee ñooy perte, parce que benn moto Jakarta bu Fanta Sall bu la jaralee ngay dem di tay la sa bakkan, loolu sa nday liggéeyut. Bu Fanta Sall amoon njëriñ kon Koungheul du mel ni mu meloon, ni mu mel la meloon, no ma même chose la, dara changé wu fa. Njëriñ Fanta Sall amulul leen ko. Musu leen dégg projet de loi bu Fanta Sall dugal bu amal njëriñ Koungheul. Musu leen gis projet de loi laa la wax boo xam ni Fanta Sall introduire na ko. Jàngul jongul, ay nelam dayul, tun gi yëpp taab la. Taxawaalu foofu di batar batari, doon gelu gaay yi, ku iri jox sa morom. Cagaja APR rek, association des prostituées de la République APR dafa jafandu ak dafa jàngee yéeg. Njëriñ amulu leen ko. Gone yeewu leen, gone yeewu leen, bëgg leen dara. Nit day nekk seen biir dëkk, njëriñ amalu leen ko. Musul dugal projet de loi, musul bind. Taxawaalu assemblée nationale di joxe tun nga, tun gi yëpp taab la. Bu fa jógee ñëw jël ñaari nit, ñetti nit, jox leen ay moto Jakarta, ñi ñëw bëgg a rey seen bopp. Dañ leen fa waroon rey. Booy Koungheul yi ñoo def réplique boobu noonu. Yeneen booy patriote Koungheul bi nga xam dañ doon protéger seen projet ñoo def réplique. Boo yeneen ni daw dugg ci benn booy agresseur am yooyu noonu, daw dugg ci benn impasse, hôpital lañ mujjee. Fanta Sall dañ ko war a jàpp. Bandi salta la Fanta Sall, caga bordel la, dañ ko war a jàpp. Fanta Sall, Fanta Sall dañ ko war a arrêté, parce que ma nga naan ma police Koungheul gii, police Koungheul gii, comme si daal non, heureusement non, nu ñu leen démis de leur fonction là, c'est bien, parce que Fanta Sall amul sax respect ci ñoom. Mu ne ma police Koungheul gi nga may wax, police Koungheul gi maanaam daal ñii dama leen a faale. Comme faale woo police Koungheul nag, commissaire ba c'est démis de ses fonctions, bu Kaffrine ba est démis de ses fonctions. Ñoom ñaar ñëpp ñàkk nañ fayda ba nga yeb leen yow. Xaw ma tax seen, est-ce que doo leen jox sa taat yi? Parce que ab fàq man nga, bandi salte nga, caga bordel nga, bokk ci association des prostituées de la République APR. Xam naa ne seen taat nga leen jox, parce que na mu wàccee ak nu mu wàññee ak nu mu ñàkkalee kersa ak nu mu ñàkkalee fayda police Koungheul googu noonu daf ma sax jaaxal, commissaire ba. Donc c'est très normal, c'est très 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 normal. Dañoo waroon démissionner parce que dañoo raté seen vocation. Dañoo waroon démissionner parce que dañoo jot ay information te defuñu lu ñu leen wax. Kon tey jii dañ leen di démettre de leur fonction et c'est très normal, c'est à applaudir. Ça montre que police bi, police bu indépendante la nekk di liggéey, police bi pour doon ko. Merci au ministre de l'Intérieur, merci au chef de la police sénégalaise, merci. Seen taxawaay rafet na. Bu kenn yàq seen der, bu kenn yàq seen der, bu kenn tilimal seen der. Police bii dañoo jóg ci mu rafet. Te dinaa leen waxal, am na ay information yu am solo yoo xam ne dama koy yëg, mais damay bëgg a bàyyi ba mu développé moo wax ko. Mais gis nga waa DAF bu ñu toogee, commissaire bi, c'est à saluer. Tey laa leen koy wax, ba mu toogee rek dañoo woo ñi nga xam ne ñoo géré woon. J'ai été contacté par ça parce que defoon doon naa def ay live di wax ci ay affaire usurpation d'identité, sàcc carte d'identité jàmbur yi, sàcc këyitu jàmbur yeeg yooyu. Commissaire bi bu mu toogee loolu la njëkk a dox. J'ai été avisé, ñu expliquer ma, ñu orienté leen, ñu dem jël ñi nga xam ne ñoo yoroon xeex boobu noonu. Ñoom ñoo doon topp ñi nga xam ni dañoo usurper seen identité, ñi nga xam ne ñoo sàcc seen carte d'identité ak seen i këyit, seen këyitu juddu. Donc woo na leen, ñooñu dem nañ bureau, toog nañoo ak moom, waxtaan ak moom. Ñooñu génn seen ordinateur, won leen lépp, mafia bi nu mu mel, Daaf ni mu mel ci tribunal yi, ni mu mel fépp. Commissaire ba tey jii ba nii mi ngi ko téye, def ko liggéeyam. Document yaa nga fa, ñu ngi ciy liggéey liggéey am solo. Te loolu am na depuis 2 mois bu mu commencé ba léegi. Donc comme nu ma leen koy waxee rek, nguur lañ yor, régime bu dëgër lañ yor, mais liggéey bi am na loo xam ne mun duñ koy wax, mais am na loo xam ne buñ ci tollee nag dañ leen koy wax ni gars yi ñu ngi ci liggéey bi. Daaf ñu ngi liggéey liggéey am solo. Le nouveau commissaire mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci usurpation d'identité yi. Ñu ngi leen topp jamono ji, marquage à la culotte. Na gars yi def beaucoup attention ci jamono ji, te képp kuñ ci sàcc sa identité dinañ la ko delloo. Ay gars yi intègre lañ dugal fii police bi, ay gars yi intègre fa ne, ay gars yi diñ ñoo fa ne. Ni commissaire yi doon doxalee mandé seen carrière ba mu des 2 fan, ñu commencé jug xaw a fippu nii di nappaate yooyu def ni pour mun a toog ci place yi. Loolu jeex na de. Laaj leen ko Adramé. Adramé bu mu ko commencé dig à la dernière minute mu bugg a rafetal lépp, bugg a baaxal lépp, mi ngi ni tey ci àll ba lañ ko yóbbu. Te je l'avais dit ne ko mënoo nax gars yi mu yooyu, da nga ciy nax ñoom Macky Sall, da nga ciy nax gars yooyu noonu nga xam ne ay politiciens lañ, mais ñii mënoo leen nax, ils sont très bien informés. Te je l'avais dit, waxoon naa ko, bi mooy quatrième ou cinquième fois nee naa ko dañ la fa jëlee, parce que mënoo def li ngay def ba pare ba à la dernière minute nga bëgg a ñëw fay ay journaliste fo wut sa benn lobby pour ñu lay défendre, naan non, Adramé du nit, Adramé jinne la, Adramé malaaka la, Adramé dañ ko taqal mais laalewul ci dara, Adramé musul jàpp, Adramé nangam. Ma ne ko loolu moom du réussir, parce que ñii amuñu influence boobu noonu ci Ousmane Sonko ak Diomaye. Boo leen jàppee ni yenn xeetu journaliste yi, yenn xeetu liveur yi am nañ seen doole, am nañ doole ci ka ba mun a influencer Sonko ak Diomaye, da ngeen di nax seen bopp de, da ngeen di nax seen bopp. Amuñu benn influence. Boo leen leen fayee nañ lekk seen xaalis. Koo leen ci fay pour mu jàpp, pour mu défendre leen, dinañ lekk seen xaalis te da ngay daanu. Gis nga Adramé noonu lañ ko buubee tuure ca xaj. Ñii noonu la ñu jox leen ay fiche, commissaire bu Koungheul ak bu Kaffrine, ñu jox leen ay fiche, wax leen ni ñii ñi ngi planifier ay attaque. Ñu bàyyi noonu ba ñuy def li ñuy def ba pare, ñuy doog a ñëw démb naan dañuy woo ay Fanta Sall ak ay dañuy woo ay ñaari booy, ay instigateur, ay dañ leen di topp. Moo tax tey démb lañ leen, tey ñu dàq leen. Dama leen di wax ni sama gars yi, sama ndaanaan yi, lu leen influence yombul de. Et c'est pas n'importe qui moo leen di napp de wala yuuxu seen bopp yi jàpp. Ñoom ñoo leen gën a xam gars yi, ñoom ñoo leen gën a xam gars yi fuuf. Information yi ñu am amu leen ko, ñoo leen gën a xam gars yi fuuf. Gars yi noonu la ñuy seen pratique yooyu, ay pratique bu APR la. Def lu ma neex ba à la dernière minute ma xam ne dañ ma fiy dàqool, dañ ma fiy jëlee, ma commencé yëg doog a jóg naan damay def quelques yëngatu, quelques actes forts, nangam pour nangam pour toogaat fi. Déedéet, doo toog de, doo toog de, doo fi toogaat de, doo fi toogaat de. Fii ku fi nekk say responsabilité, gars yi xam nañ ko. Li nga fi def ci lu ñaaw xam nañ ko, li nga fi def ci lu bon xam nañ ko, li nga fi mën a yëpp xam nañ ko. Du tey la mbir yi bëgg a ngeen bëgg a jóg, bëgg a jinne jinne lu pour jéem a gagner confiance suñu leader yi wala suñu dirigeants yi. Donc nii la demee les gars. Expliqué naa leen dem attaque bi. Tey information bi moom mooy ñaari commissaires yi démettre nañ leen de leur fonction, moom mooy commissaire bu Koungheul ak commissaire bu Kaffrine. Te lii lu tax ñu démettre leen, parce que dañoo yore woon fiche bi yu leen renseignements généraux yi jox, xamal leen ni ay attaque ñi ngi koy waajal à 24 heures avant que Fanta Sall ak ay nitam ñi mu jëndaloon ay moto Jakarta, ñooñu la jox xaalis, ku nekk 5000 francs la la jox, 5000 francs ñiy encaissé, ku nekk 5000 francs, ñu wut ay xeer taxaw seen buntu siège di xaar Ousmane Sonko def meeting am bay retourné, ñu def benn attaque sanglante, commencé tëmbal ay xeer, tëmbal di viser Ousmane Sonko, la tête de Ousmane Sonko, muy lu grave. Te loolu yëpp commissaire yëgoon nañ ko. Donc c'est très normal ñu démettre leen de leur fonction parce que pour faute grave. Et je remercie la police sénégalaise, je remercie nos commissaires.